Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال
Alhamdulillah, mbokki jullit ñi, ñi ngi sant Yàlla, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di sàkku ci moom mu musal ñu ci suñu ay bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Ñi ngi saxal ne ki Yàlla dogal ci moom ak gindeeku, kenn mënu koo réeral, waaye ki Yàlla dogal ci moom ak réer ci maandoom, kenn mënu koo gindi. Ñi ngi seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Ñi ngi seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, waaye yonent Yàlla la. Jaamu Yàlla yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu taqoo ragal Yàlla, dëgg dëggi ragal Yàlla. Yàlla moo ñu ko sant ci alxuraanam ji ne: yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla dëgg dëggi ragal Yàlla, bu leen dee mukk lu dul daa ngeen nekk ay way gëm. Mbokki jullit ñi, Yàlla moo bind doomu aadama bii di nit. Bi mu ko bindee, da koo teral, wal ci moom ak ruwam moom suñ boroom, wormaal ko, digal malaaka yi nga xam ne ñoo ko dàq jaamu Yàlla fuuf ñu sujjootal ko moom doomu aadama, muy ak teral. Waaye yemul ci loolu, da ko wàccee ci kaw suuf, def ko fi ab sang moom doomu aadama, tàggatal ko xéewal yi ci kaw suuf yépp, mu ciy soppandiku moom doomu aadama bi ci lu koy jariñ. Mbindeef yu bari, Yàlla ne doomu aadama mooma leen gënal, wa faddalnahu ala kathir man xalaqna tafdila, gënale ko moom Yàlla. Bakkanam bii moom doomu aadama, Yàlla fonk ko lool, woote ci ñu sàmm ko lool, woote ci ñu aar ko lool, araamal ñu faat ko wala ñu faagaagal ko ak bakkan bu manti doon, donte bakkanu bi yéefar la, waree su koo faat ci lu dul ndigalal sharia. Yàlla nee na: min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia. Nee na la daloon ñaari doomi aadama yooyu doon rayante ba kenn ka rey moroom ja, ak lam ci jëlee ci naqar ak jafe-jafe yo ko ci fekk yépp, looloo tax ma araamal ci banu israila ak ñeneen ñu dul ñoom, ci ne ko borom xam yi firee, ñuy tuur bakkanu doomu aadama, ne ku ci tuur benn bakkan, mel ne ne bakkan yépp nga tuur. Bakkan dafa foor, donte borom bakkan bi ab yéefar la, yéefar. Kon bu ñëwee ci jullit moom, waxi nopp, ndax yéefar bi nga xam ne dafa nekk ci biir jullit ñi sax, Yonent bi sallam nee na ku rey muahad, muahad mooy yéefar boo xam ne mi ngi ci biir jullit ñi di dund, bokku leen diine, waaye mi ngi ci seen biir di dund ci jàmm ak salaam. Yonent bi sallam nee na ku ko rey, yow xetu àjjana du la xeeñ, te kooku yéefar la. Kon jullit nag moom moo gën a garaawati, rey bakkanu jullit moo gën a danger, moo gën a tegtale ne ka ko rey mbugal mu rëy rëy mi ngi koy xaar. Moo tax Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne ku rey ab jullit bu gëm Yàlla te tey ko, fayam mooy lan? Jahannama, safara su tar, xaalidan fiiha, fa lay beel, du génn mukk. Wa gadiba allahu alayhi, Yàlla mere na ko, jéppi na ko, wala anahu, Yàlla rëbbu na ko, wa adda lahu adaban azima, mbugal mu tar mu dul mii sax Yàlla dana ko ko mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxit ci xadis bu wér ne jullit bi mi ngi ci jàmmi salaam, mi ngi ci jàmmam, mi ngi am jàmm ci wàllu diineem ak diineem, mi ngi mucc la fi yëg dalul ci erreur bu rëy boobu, mooy tuur bakkanu mbokkum jullit. Booba moom diineem ma nga ca danger. Kon jaami Yàlla yi, lii di bakkanu doomu aadama, xeet yeeg yoonal yeeg tashriaat yeeg loi yépp a ànd ci ne dañ ko war a aar, waree su koo tuur, waree su koo foyal foyee, waree su koo ñàkkal fayda ba lu jot rek ñu tuur ko. Lislaam nag bi mu ñëwee ci yoonal yooyu yëpp, moom da leen a gën a foor. Moom dane sax ki rey ab bakkan, ñaari duma laa koy duma. Ki rey ab bakkan te tey ko, dañ koy duma fii ci àdduna, mooy dañ koy rey.
Te bu tuubul, bu yowmal qiyaamee it Yàlla lakkati ko sawara. Mbugal moo xam ne wala crime boo xam ne nag Yàlla dafa jéppi ki ko def ba ne dama koy duma fii, duma ko fële. Boobu crime rëy na. Bëri na bàkkaar yoo xam ne doomu aadama su ko defee Yàlla da koy muñal, bàyyi ko ba yowmal xiyaam mu duma ko su ko tuubul. Waaye bàkkaarub rey bakkan, Yàlla dane ki ko def te tey ko dañ koy duma fii ci àdduna, mooy rey bakkanam moom. Te bu yowmal qiyaamee su fekkee ne tuubul loolu, Yàlla mi ko tere rey bakkan te teewul mu def ko, Yàlla moom dana ko lakkati dollil ko ci. Yéen saa sallam wax na ci xadis wér ne bu yowmal qiyaamee ki ñu rey day wommat ki ko rey, poñe ko, deretam ja di yal yali di sotteeku, moom mañ reyoon ñëw ba ci kanamu suñ boroom ne ko: "Suñ boroom, kii de yaa ko tere woon mu tuur bakkan, yaa ko tere woon mu rey, rey na ma nag ca àdduna. Laaj ko lu tax mu rey ma ak fu mu ko teg." Kooka war a layoo ak boroomam nag, war a lijjanti loolu, te dana ko doy sëkk nag soxla. Kon lislaam diina la joo xam ne moom li mu bind te yoonal ko te jàngale ko mooy bakkan bi Yàlla moo ko moom, moom mi ko sàkk. Ki bakkan bi nekk ci yaramam sax moomul bakkan bi. Yow nit ki ci sa bopp, sa ruu gi, sa bakkan bi moomoo ko. Lislaam mayu la nga di ko tuur. Doomu aadama bi sañu ta xaru, su xaroo am na bàkkaar bu rëy. Yàlla ne: "Wala taqtulu anfusakum." Wax ci beneen laay ne: "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Lu leen di alak sax bu leen ca dem. Waxuma la ngeen rey seen bopp, mais loo xam ne bu ngeen ko defee sax mu tuur seen bakkan sax, bu leen ko def. Li ma araamal ci yéen sax, su ngeen demee ba seen bakkan nar a tuuru sax, daganal naa leen ko ngeen sauver seen bakkan, door a delluwaat ci ordre. Xoolal foofu wàccuwaay boobu suñ borom jox bakkanu doomu aadama. Kon moom mi moom bakkan bi sax amut droit di ci soppandiku di ko faagagal. Moomu ko sax ndax Yàlla ko moom, waaye moom mi bakkan bi nekk ci yaramam. Yonent saa sallam wax na ci xadis ne képp ku xaru, jumtukaay ba nga xaroo bu yowmal qiyaamee yaa nga ak moom ca biir sawara di xaru. Na nga defoon sa bopp ba dee, yaa ngi koy def ca biir sawara. Kon ki neen ki moomul bakkan bi jugee fële moom ñëw faat bakkan, kooku moom ay waxam mat la wax, def na lu rëy, def na lu garaaw a garaaw. Mbokki jullit ñi, lislaam dafa tëral ay jàngaleem, indi ay luwaam ne nii la ñuy doxalee. Li mu indi ne nii la ñuy doxalee du am manqué manqué mukk, du am erreur mukk, ndax ki ko indi teg ko mooy Yàlla mi xam doomu aadama, xam li baax ci moom ak li ko arrangé. Problème bu doomu aadama mën a am, Yàlla indil na ko solution bu koy saafara. Te bu toppee noonu ko ko Yàlla waxee, du am benn jafe-jafe ci àdduna. Ndax lan? Ndax Yàlla mi ko xam moom doomu aadama moo ko gën a xam boppam, moo ne ko su nangam amee defal nangam, mooy sa solution. Kon su bàyyee loolu moom dem uti yeneen solution ci yeneen yoonal, ci yeneen loi, yeneen doxalin yooyu di ko atte, lu ko ca fekk ci coono ak lu ko fekk ci jafe-jafe na jël. Ndax nag moom moo teggi ndigalal boroomam. Yàlla mi ko xam moo ne ko nangam moo baax ci yow, moo mën a yéwénal say mbir. Mu teg ko fa, dem jël yeneen doxalin ne man doxalin yii de moom laay doxalee, moo may yéwénal samay mbir, coono rek ko cay fekk. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan. Ki nga xam ne dafa won fee gannaaw doxalinu suñ boroom, indi yeneen doxalin mu di ko atte, kooku dund gu jafe rek lay am. Rey yi bari ci suñu société bi fan yi muy lu metti, ñuy rey ay nit ci lu kenn xamul, yu ñàkk fayda yu ne ñu tuur ci bakkan. Li ko waral bokk na ca rek sori guñ sori jàngale suñu boroom ak ndigalam. Bu fekkoon ne ku rey ñu rey la, loolu day wàññeeku mbaa mu dañ ba set wecc. Yàlla mi nga xam ne moo la gën a bëgg doomu aadama, moo la ko gën a yërëm, moo ne ku rey nañ ko rey. Yàlla jubluwu ci tuur ay bakkan yu bari de, waaye bakkan yiñ faagaagalul, yiñ tuuragul lay aar. Ndax ki rey su fekkee ne wóor na ko ne bu reyee dañ koy rey, ki nar a rey du rey. Yaa ngi sauvé ay bakkan yu bari fi mu ne. Moom moomu mérité woon na tuur bakkan, bakkanam, ndax daa tuur bakkan. Kon kenn warta sóoraale bakkanam moom. Ñi woo ay droit de l'homme ak kenn xamul, ñooñu nañ xool bakkan biñ rey moom, bañ ne kii dañ ko war a rey, kooku bakkan la yor moom it, am na droit moom it. Bakkan boobu ñu tuur moo tax ñuy tuur bakkanu kii. Duma nañ ko ba noppi te ñi ngi dànkaafuwaale bakkan yuñ nar a tuur, ñi ngi sóoraale, ñi ngi aaraale bakkan yu ñëwagul. Kon daanaka peine boobu lislaam teg ci ki rey nit dafa indi ñaari solution. Duma na, ndax crime bu ne nag dañ ko war a am peine bu nekk ca wet ga. Ku def crime bu ne dañ la war a teg daan. Kon moom rey googu mu rey dañ koy daan, rey ko, waaye aaraale nañ xeet wi.
Loolu jullit bi dafa war a am gëm-gëm bu toll ni gëm ne loolu mooy solution, ndax moom la Yàlla digal. Bu mu fi woote mukk di jaay ay yërmande ak yu kenn xamul, mën a bëgg a gën a nit ñi, bëgg a gën a yërëm nit ñi Yàlla mi leen sàkk. Malaki aksar minal malik jaaduwul. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo gën a yërëm doomu aadama. Su demee ba di ko reylu, xamal ne lam def jar na ko. Aar bakkan yeneen yi moo tax mu def walakum fil qisaasi xayaat yaa ulil albaab nag la wax, yéen borom xel yi. Ku rey ñu rey ko, moo leen di may dund yéen, seen dund gi pour mu continuer, ñeneen ñi dund. Ku tuur bakkan ci yéen te teg ko ci yéen, tuur leen bakkanam, bakkan yi sowe. Loolu mooy solution, loolu mooy li nga xam ne moom la suñ borom digle. Kon loraange yi nekk ci rey bakkan ak foy woyafal bakkan doomu adama di ko foyee bari na lool. Loraange yi nekk ci tuur bakkan ak faat bakkan bari na lool. Loraange yenn yi ci ki tuur bakkan bi ci boppam lay dellu. Moom mi rey nit am na problème. Problème ba njëkk mooy moom Yàlla jëppi na ko, dana ko duma fii ci àdduna su fekkoon lislaam ay àtte, waaye yowmal qiyaam safara moo koy xaar. Doy na nag ñu ne doomu aadama bi Yàlla jëppi na la, wa ghadiba Allahu alayhi wa laanahu, jëppi na la, rëbb na la, te dana la dugal sawara. Yooyu duma moom duma yu ko ëpp xamee su ko. Ba tey bokk na ci problème yi indil boppam mooy moom melokaanu yéefar mi ngi ci moom. Ndax Yonent saa sallam dafa ne: "Laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'd." Bu leen dellu sama gannaaw doon ay yéefar di rayante. Kon yéefar yi ñoo war a rayante, jullit waru ñoo rayante. Laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'd. Bu leen dellu sama gannaaw su ma fi jógee, yéen jullit ñi, yéen sama xeet wi, di doxal doxalinu yéefar. Luy doxalinu yéefar mooy di rayante. Kon ñiy rayante doxalinu yéefar la ñuy doxal. Kii rey nit melow yéefar la melowoo ba muy rey nit ka, donte ma ngay saxalal boppam ak gëm Yàlla. Kon loolu doy na loraange. Ba tey loraange la ci société bi, ndax société boo xam ne nii dañ fay faat bakkan, woyafal fa faat bakkan, ñàkkal ko fayda, société boobu bu yàggee loolu ñuy wax sécurité moom dootu fa am, stabilité it dootu fa am, ak dal dootu fa am, jàmm du fa am, nit ñi seen xel du dal. Ndax su fekkee lu ñàkk fayda lu ne ñu tuur ci bakkan, ak bakkan ni mu fooree, ba nit su soxlaa dara sax, su gisee ku yor lam soxla, mu faat bakkanu kooka ngir jël lam soxla, faji soxlaam, ñëw toogaat. Am programme wala bëgg a def dara, amoo loo ko defee, nga ne li ma koy defee, kee yor na ko, damay dem rey ko, ñëw defi loola. Loolu su tasaaroo moom musiba naaru lay la. Ndax li tax muy doy waar mooy ñu bëri dañuy toppandoo kooka. Te it ñi yor li nit ñi soxla, te kenn ku ne yor nga lu sa morom soxla, danañ ne: "Ah, man kat yor naa lu nit ñi soxla, su ma aarul sama bopp danañ ma faat jël ko. Damay ut samay matuwaay ma it ba kenn du ma faat, bala nga maa faat ma faat la." Loolu la muy indi mooy di fajal sa bopp, te loolu lu danger la ci ab société. Nit warta fajal boppam, waaye bu tiitee wala bu ñàkkee pexe wala bu amul solution, dana ko jéem. Loolu nag ñàkk stabilité lay waral ci ab société. Moo tax rey bakkan woyofal ko day yàq ab société. Nday bu tasaaroo, nit ñi dañuy jéem a aar seen bopp ci seen moyen ni bopp. Loolu bu tasaaroo, bu yaatoo rek, stabilité dootu amati foofu, ak dal dootu amati foofu. Ba tey bokk na ci loraange yi muy indi ci ab société mooy ne day sonnal état. Ak rey bu bëri ci ab société, état ba day mujj sonn. État boo xam ne la nga war a nekk sa yitte mooy dimbale sa société ak saw nit ba ñu am ay xëy, nekk ci ay conditions yu baax. Léegi talatoo loolu ndax di dàq ay wëyu ak ay agresseur, di leen luqati ji, di leen wëri, di ca fere xaalis bu dul jeex, di ca sonal say agent, say liggéeykat, di ca sonn, mu jël sa temps, temps ba nga waroon a def ci luy yokku naataangey société bi, luy may nit ñi ay jàmm, yaa ngi koy jël ci léegi, yaa ngi koy def ci di dàqe ji ak di wëri ñay rey nit. Loolu xam nga day sonal ab état. Moo tax état war na xeex bu baax a baax loolu, xam ne lii arrangé wu ko moom, arrangé wul kenn, waaye rawatina moom. Ba tey rey bokk na su tasaaru société li muy yàq, day yàq derub am réew. Réew moo xam ne dafa siiw ne sécurité amu fa, nit ñi dañuy jëm ci mbedd mi di rayante, ku yor ku sa morom yor loo soxla mënoo cee jot, nga rey ko jël ko. Bu loolu tasaarooyee, ña nekk fële ci yeneen réew te bëggoon fee ñëw indi fi seeni koom-koom, bokk koog ñun ñu liggéey, ñoom ñu am, ñun ñu am, dañuy daw. Rasul maali jabaan.
Kiy investir chaque jour moom stabilité la soxla ak dal ba mën a indi ak koom-koomam, liggéey, am li muy am, réew mi am li muy am, jàmm ne bay. Waaye soo xamee ne réew sàngam kat amul sécurité, rey ba dafa bari, day daw ak alalam. Te kon mu yey nag. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Réew mu bëgg mu développé, bëgg mu jëm kanam, mu avancé, dañuy fexe ba crime, surtout boo xam ne ni wàllu rey la jëm, bu mu fa bari. Day dàq aw nit, day dàq ay bailleurs yu war a indi liñ war a dimbalee réew mi, dimbale ci seen bopp ñoom tamit. Kon liñ mën a wax foofu mooy li wolof di wax ne xoddiku ca ba nga lakkleegul. Xoddiku ca ba nga lakkleegul mooy li nga xam ne moo am solo. Jëlal say matuwaay balaa yëfi di la dal. Crime bi nga xam ne nii mooy rey nit bari na bari waay boo xam ne nii doomu aadama yi li ñu war a jéem mooy nu ñuy fexe ba lii bu mu amati. Waaye waruñoo xaar mu am ba noppi ñuy xool nuñ koy saafara. Bokk na ci yi tax du am nag mooy dellu ci sharia la mu waxoon. Buñ àttewul sharia yi, waaye li mu wax fii moom lañ ko def. Ku rey ñu rey la. Buñ fi nekk di toppandoo ñoo xam ne nii ñoom sax arrangé wu leen, ndax tubaab yi nga xam ne ñooy wax loolu sax teewul ñoom ña ngay am ay jafe-jafe fu ñu toll. Gis nga Amérique la fa xew fan yee, gone gu ndaw jël na ak fetalam dem rey 20 nit daanaka. Te ñoom sax am na ci réew yoo xam ne nii ñoom boo reyee nit dañ lay rey. Kon toppandoo ñoo xam ne bokkul ak ñoom pas-pas ba yàq sa programme bopp jaru ko. Ku rey nit te tey ko, lislaam nee na nañ ko rey. Suñ attewul lislaam ci lépp foofu moom nañ fi doxal doxalinu lislaam ndax Yàlla ñu am jàmm. Ba tey bokk na ci liy tax ñaawteef bi wàññeeku mooy nañuy maandu, na nit ñi maandu, na état bi maandu. Bokk na ci liy faral di waral reyante, kiy rey jàpp ne moom kim rey da koo tooñ te mënta jot ci àqam lu dul day fajal boppam. Kon état su maandoo li mu war a def mu def ko, ku def lu defuwul mu duma la, koo manti doon. Kuñ tooñ ku ne da nga yëg ne buñ la tooñee yow jarul ngay fayul sa bopp, état dañ la fayul. Daa metti nag ñu tooñ la, nga xam ne yow kii la tooñ, soo moytu moo la ëpp doole wala moo la ëppi pexe, soo deful ndànk da ngay perte, nga dem di jéem a fajal sa bopp. Loolu indil la problème ba nga faat bakkanam, indil la jafe-jafe, indil société bi ab jafe-jafe. Kon maanduk état ba ku def dara mu duma la day tax kiri mu rey doomu aadama wàññeeku. Ba tey nit ñi seen biir maandu, kenn ku ne doy lool li nga am, li sa nekk ci sa loxo moroom, sa moroom moo ko moom. Bu ci teg sa bët bii bëgg cee jot ci nii mbaa ci naa bam jaral la nga faat bakkanam ngir jël ko. Yow xañ na bu ñu la defoon noonu yow doo fa ne. Kon doomu aadama yi ñoom it nañ maandu, kenn ku ne doy loola nga yor, yittewoo sa programme bopp ak sa alali bopp. Yoon yiñ mën a utee lu dagan bari na te yaatu na. Soobul ci yoon yooyu, loo am doyloo ko, bañ koo xeeb, bañ a rëy bët, bañ a foqale ba lu nit yor nga bëgg caa jot, donte da ngay faagagal bakkanam ngir jot ko. Kon ñaari maandu yooyu bu amee dana wàññi bu baax a baax a baax a baax lii di rey nit. Ba tey bokk na ci li wàññi lii di ko fi jëlee mooy nañ jàngal nit ñi jàngaley lislaam. Lislaam am na jàngale yoo xam ne su ko nit ñi miinoon di ko teewlu, di ko jëfee, crime bu rëy bii di rey nit dana wàññeeku. Lislaam day jàngale baale. Lislaam day jàngale yaa dënn. Lislaam day jàngale jéggale. Lislaam day jàngale lewet. Lislaam day jàngale bañ di jéem a fajal sa bopp. Lislaam day jàngale bañ di fuqale, di xër ci li keneen yor te moomoo ko. Yooyu yëpp lislaam da koy jàngale. Lislaam day jàngale yéene sa moroomu jullit li nga yéene sa bopp. Yooyu lislaam jàngale su tasaaroo ci société bi, nit ñi jikkowoo ko, melowoo ko, dana dindi ñuul ñuul yi nekk ci seen xol yi bañ nangoo tiim, ñemee tiim seen moroomu nit di ko rey ngir ab portable wala ngir 2000 yu mu yor. Ñàkk guñ dem ba ñàkk ay valeur yu lislaam yu jullit bokk na ci li ñu yóbbee lii ñu nekk ci, mooy ñaawteef bii di bëri lu ñuy rey ay nit ci suñu biir. Ba tey bokk na ci mooy suñu état yi nañu góorgóorlu nag ba utal nit ñi lu dalal seen xel yi. Dëgg la, matale moom Yàlla rek a ko man, waaye ne état yi góorgóorlu ñoom it ba dof bi nga xam ne ni moom jàpp na ñàkk a am aw xëy wala ñàkk am lu mu fajee soxlaam war naa mën a tax mu faat bakkan ngir faj soxlaam boobu, dof boobu nañ ko tëjal buntu boobu. Yombalal dund gi, dox ci, jéem ci def ci ay effort ba li nga xam ne moom mooy nécessité yi nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk mu jàppandi, yomb ba nit ñi mën cee jot te duñu sonn. Bu ko defee dof ba nekk fële wala wëyu ba nekk fee nga bëgg a laytoo loolu dootu amati woowu lay, ndax am na ñoo xam ne seen gàtt xel moo fa yegg.
Waaye xam ne nu yëf yi doon yombee, donte nag amul kenn utal leen lay, loolu du lay. Ñàkk loo dundee warta tax mukk nga rey sa moromu jullit, du lay. Lislaam layalewu ko ko, xel layalewu ko ko. Kon waaye teewul na état góorgóorlu ba utal nii ñoom it ay solution, yombal yëf yi ba yu baree baree bari jàppandi ci ñoom, ba borom xol yu feebar yi du ñu bëgg dara tax ñuy faat bakkanu seen moroom ngir jot ca. Nañu ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, Yàlla nañu may jàmm, Yàlla na delloo si suñuy xel ak suñuy xol ci ak dal ak gëm Yàlla ak wóolu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla soril fitna, dàqal ñu ko, dàqal ko réew mi ak askan wi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaq TV ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.